Seexul Xawjal nan lay gisee yonent bi ci chaque 24 yoon, ci chaque une heure de temps, Cheikhu Tidiane di yendoog moom ci altine ak aljuma te du tàggoo ak moom? Mu ne kon lii ay fen la. Nga ne Cheikh Tidiane dafa réeree charia, yaa mën a kàcc, yaa mën a fen. Nga ne Cheikhu Tidiane xamul xawaayidu charia, yaa mën a kàcc, yaa mën a fen. Nga ne Cheikhu Tidiane xamul lenn ci charia, moo ko yóbbee ay xuzaabalaati, moo ko bind, moo ko yóbbee ci ay xuzaabalaati, ne Cheikhu Tidiane caaxaankat la. Yow yaay caaxaankat bu gën a bon ci caaxaankat yi, moo tax ay doomu caaxaankat rek ngay am. Waaye toppal fële nga may bàyyi saaga yi.
Police nee nga dañ la bàyyi nga dem, mais tribunal ñun ñëpp dinañ dikk. Nit ñu nekk Europe dana yebal ay nit ñu dikk ak lu mu tax lu mu laaj dinañ ko def, incha Allah.
Leen yéen yëpp ma wax leen wahaabi yi ni mu ñàkkee xel, ma won leen. Léegi Issa dafa fenal docteur Lo, daf koo tooñ, daf koo saaga, daf koo accusé. Docteur Lo defal na ma procuration, porté naa ko plainte. Waaye léegi loolu lu ci jar xaalis? Man bi may jël benn clé boo xamee dafa am lu ma ci doon def, di ko yóbbu cybercriminalité, 3000 laa fay, 3000. Clé boobu 3000 laa fay pour ñu defal ma ko sooy ci cybercriminalité. Te man mënoon naa ko def, mais dafa fekkoon yor ma machine. Alba ma toog fële daal, gars yi suba punkal mu mag benn saay saay war naa daanu. Basir, bul tudd tur bi, yow joxal sa numéro rek ñu dugalal la.
Moccu moccu.
Mocc nag laa waxul man, feebar di faju laa. Mocc benn étape la ci foofu ci feebar. Xam nga, bàyyi leen di jël benn baat di ci bëgg a laaf lépp. Da ngeen dafa am loo xam ne nii.
Xam nga yow déedéet, amul laaf, amul laaf lépp de. Xalil Rahman, il faut que ñuy leeral comme takk yi quoi. Il faut takk yi, xam nga dafa am loo xamante ni boo koy défendre quoi, il faut que ngay leeral bu baax a baax. Ñun xam nga ñun Sénégal lañ dëkk. Tey jii takk yi, il faut que ngay leeral takk yi. Nit ki nga xamante ni moom day takk, même bu fekkee yow mii dalil ñëw na si yu xamante yu leer la ba tax moom muy takk, dee ko wax bu baax a baax a baax lan la sariya daganal ci takk ko ak lan la araamal ci takk ko. Ndax nit ñu ci bëri daanaka dañuy wax ne alxuraan lañuy takk, mais ñu ci bëri wallahi la ñuy takk sax day wuteeg alxuraan. Da ngay gis koo xam ne aw béjjën lay takk, am na wala amul.
Lim tey li mu takkoon ndax alxuraan la?
Yow te xarim ci nga ma bàyyi.
Ndax li mu takkoon alxuraan la ak buum
ak dama bàyyi, man li may wax ni dama koo gis.
Fasug baay biraan.
Taxawal ma wax la. Non, soo xalil xool bu ñuy wax nañuy wax si comme xam nga Ibnu Taymiya boo ko indee, man naam boo waxee si xam-xam amul problème quoi. Man boo waxee si xam-xam amul problème, mais man li ma lay wax nii du ma wóor la, du ma gis.
Wa nihaaya loolu du xam-xam.
Waaw, mais yow da ngay wax comme ça, da ngay ruube quoi, yow da ngay ruube, yow da ngay ruube.
Zikru wafaati Cheikh Taqiyuddin Ibnu Taymiya, lii leerul.
Foofu ñëwaguñ fi quoi, mais daa am lu ma doon leeral rek pour ngeen comprendre quoi. Tey jii nii ki ñi nga xam ne dañuy takk béjjën nag, béjjën.
Waxuñ fi ay béjjën de, man moom doolu.
Non, damay wax xam nga lan la xam.
Takk alxuraan ak ci ñaani yonent bi, loolu lañ wax.
Non, waaw kay, xam nga daanaka Waaw, xam nga daa am ko, xam nga yéen saa sallam moom yaakaar naa ju bu ma juumul wax na si xadis ne laa ba'sa bi ruqaa maa lam yakun suraka aw maa lam takun suraka. Lii di li jëm ci mocc moom comme ça dara nekk ci bu fekkee la ngay utiliser ci ay baat nekkul baati bokkaale. Léegi nag moom bu dee loo xamante ni li jëm ci alquran la, am na si yoo xamante ni ci alquran la ay mocc, moo xam faatiha yoo xamante ni ay asar la yoo xam dafa ci saxaaba yi doon nañ ko def.
Lu muy tekki aruqaa, lu muy tekki?
Moom mooy moccu.
Mocc nag laa waxul man, feebar di faju laa. Mocc benn étape la ci foofu ci feebar. Daa faju goo xam ne du fa naan jamb di naan du mocc, takk téere pour faji teeñ du mocc.
Mais dama la doon leer, dama la doon
Xam nga, bàyyi leen di jël benn baat di ci bëgg a laaf lépp. Da ngeen dafa am loo xam ne nii.
Xam nga yow déedéet, amul laaf, amul laaf lépp de. Amul laaf lépp de.
ay ngootoon Topp ko. Ah, xaar, dama ne sëñ bi, xam nga yéen bu dee dëgg ngeen di défendre, munoo nekk ci ab bërëb ñu tëj la fa, ay ngootoon topp la, nga wutu cëwri baay biraan takk ko, tey taalibe toog naan li araam na, li araamul, mais dañ laa war a takfiir bu dee di nga gaañu, dañ koy jaay, dañ koy jaay. Xaarim, bu la loolu jegee dama ubbeeku, doo ma liiral loolu ngir Yàlla, Albidaaya wa Nihaaya.
Ban
Mais maa ngi jégalu de, mais maa ngi jégalu de, damaa bëgg a waaj, damaa bëgg a waaj jàpp damaa bëgg a waaj Julli quoi.
yaakaar naa 18. Waaw, doo ñu may ñu liir loolu. Xam nga lii bu doon Léegi nga may doo ñu may ñu liir lii.
Mais jàpp leen ci rek.
Bàyyi ñu liir, ñu taal lool, ñu liir loolu après ñu.
Bu dee dalaa ja xoolal.
Mais est-ce que yow Xaadim boo paree da nga mën a fay live bi?
Non, dama ko mën a fay la, yow rek yaa ko mën a fay.
Ak kaw kaw doo ñu may 5 minutes, 5 minutes.
Xam nga fii nii daanaka ñun bokkuñ heure bi ñu julli quoi. Booy laa bëgg a waajal quoi. Mais garaawul, mën ngeen ko indi boo paree nga kii.
Bu dee yore Albidaaya, xaaral ma taal sama ordinateur bi, dina jël temps de waaye.
Waaw, man bi ma yor ni volume 11 la yam, volume 11.
Ah, bii
Nihaaya Ibnu Kathir.
Bii de ci volume 18 bi la ne, xaaral ma génn ko. Albidaaya wa Nihaaya, ay waay.
Man nag seen sëriñ bii daal ku ko bëgg laa. Man li luñ ma jamee ba nar ma ko kii ba ma nar a découragé, su ma xoolee sëñ bi ma saxalal ma ko, ma daal di jàppaat sama ñaam.
Même kii, même Ibnu Qayyim, Khalil ci at-Tibb an-Nabawi am na ay kii yu am solo, ay mbir yu am solo yu mu fa joxe.
Ñaani sàppaaral.
Waaw, ay bismillahi marrat, bismillahi farrat, bismillahi xaw ma lan.
Teet loolu de nag moom xaw naa raglu lool de. Loolu xaw naa niroog ay baati jinne de.
Yooyu ay mbir la de, ay mbir la de, ay asraar la de.
Farat ji moom waroon nañoo ñëw leeral ko. Saa yi doo dem maktaba Shamila nga def zikru wafaati Cheikh Taqiyuddin Ibn Taymiya ngir Yàlla. Damay doo kii ni ubbeeku ma. Demal maktaba Shamila nga tàppe loolu. Ibn Taymiya yàlla na fi yàgg te wér. Bu fi nekk toon mu ñaaw ci ñun de.
Sugar and salt, it means you use salt when you wanted sugar, or the other way around. Don't mix up the sugar. A spatula.
Bismillahi far suñ bi loolu raglu na de.
A flipper, because now it's time to flip the
Farat de moom man bu ma ko déggee damaa naroon a daw, ndax farat daa niru baatum daw sax faral la.
Ibaada bi nu mu tàmbalee?
Ah, dafa amoon waan bu tudd zikru wafaati Cheikh Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiya, zikru wafaati Cheikh Taqiyuddin ba muy nettali ni mu gaañoo daal.
Waaw.
Li Aruna Ñaa di wax, xam naa ne nag gis ma Abiba laa tontu Aruna Ñaa moom buñ laalee sëriñam du tontu. Looloo tax Ibn Taymiya teg la soj moom nga soj sa sëriñ ñu koy fontoo ci télé bi doo ko défendre. Gis naa Omar Sall sax défendre Abiba laa ak ñàkkuk taalibe. War nañoo wax loolu Ibn Taymiya muy kii. Borom man xam nga ne mbëkk naa télé bi.
Nekk nekkoo leen tous lu ci ay caaxaan. Ñoo ko wax di ko waxaat. Lépp lu mu bind ci Sufiyanke yi askane la ñu ko ay fen la. Xanaa leer na. Bi ci njëkk, demal page 23 ba 24, ne kii di Mawlaay Cheikh Ibrahima Fouti, ginnaaw ba mu waxee Seexul Xawjal mi nekk ca Soodaan ne dina gisante ak yonent Yàlla Muhammad ci chaque une heure de temps 24 fois. Mu ne kon ginnaaw Cheikhu Tidiane nee na altine gu nekk ak aljuma gu nekk du tàggoo ak yonent Yàlla Muhammad. Kon Seexul Xawjal nan lay gisee yonent bi ci chaque 24 yoon, ci chaque une heure de temps Cheikhu Tidiane di yendoog moom ci altine ak aljuma te du tàggoo ak moom? Mu ne kon lii ay fen la. Si lay def nag ay waxam, mu dem ba ca biir mu ne kon dara yóbbeewul Cheikhu Tidiane, dara yóbbeewul Cheikh Ibrahima Fouti, dara yóbbeewul Seexul Xawjal ca Soodaan lu dul dañoo réeree charia. Nga ne Cheikh Tidiane dafa réeree charia, yaa mën a kàcc, yaa mën a fen. Nga ne Cheikhu Tidiane xamul xawaayidu charia, yaa mën a kàcc, yaa mën a fen. Nga ne Cheikhu Tidiane xamul lenn ci charia, moo ko yóbbee ay xuza balaati, moo ko bind, moo ko yóbbee ci ay xuza balaati ne Cheikhu Tidiane caaxaankat la. Yow yaay caaxaankat bu gën a bon ci caaxaankat yi. Moo tax ay doomu caaxaankat rek ngay am, doomu caaxaankat kott nga am, mooy caaxaankat bu gën a bon bi ci caaxaankat yi. Kenn duñu saagal suñu sëriñ. Lu ma leen jaral, lu ma leen parel, pare nañ ko. Loo leen teg pare nañ ko. Moo ñu tuddee ay caaxaankat. Moom mooy caaxaankat bu gën a bon ci caaxaankat yi. Moo tuddee boppam, moo ñu ko bindal xuza balaatin, yaani jamul abatil, baatil la jël def ko jàmm, mooy xuza balaatin, ne Cheikhu Tidiane caaxaankat la. Moom docteur la, mooy caaxaankat bu bon bi. Ndax wax ji da nga koy déparé fa mu déparé, foofu la déparé. Ngeen baal ñu loole was demal ca xaj lañ la wax, nga am loo ñuy tegal, dañuy maslaa rek. Waaye toppal fa la nga may bàyyi saaga yi. Ma ne Nga may wax caaxaankat la, nga ne duñ ko wax.
Da nga wàcc.
Ku toll ne Cheikhu Tidiane nga bindee ko caaxaankat, nga ne duñ la ko wax. Ñaata yoon lañ leen ko wat?
Baye Mbengue.
Waaw.
Maa ngi jégalu bu baax. Bàyyi buñ juriyee ba ñëw dinaa mottali yeneen vidéo yu Basir def démb. Billaahi dinaa mottali.
Non.
Ku baax, mën naa ñëw, may ma rek, bàyyi
Ok, Baye Mbengue, mën nga yem foofu. Xaar sëriñ bi, may ma, man damay wax wàcc sax parce que 2 heures léegi mu jot donte ngeen ne.
Non, dama lay ñaan une seconde rek. Damaa bëgg li may wax yow nga diglu ko. Yow Maïssa, damaa bëgg wax xam ne docteur moo ne ci caaxaan yi, moo ne ci ginnaaw xale yi.
Parce que procuration boobu mu defal waa moom Sëñ Tuubaa nee na, nee neen Sëñ Tuubaa nee du dee, Sëñ Tuubaa nee du ma dee, loolu la concerné, moom la concerné. Chaque jour ci la ñuy live un an. Docteur moom saaga nit ñi, duñ ñu ëpp fulla. Maa ngi saa duñ ne loolu nga ñaan ñu duñ la ko may. Grand Ousmane Fall, maa ngi lay siyaare, duñ la ko may de. Plus nee nga dañ la bàyyi nga dem, mais tribunal ñun ñëpp dinañ dikk. Ñu nekk Europe dana yebal ay nit ñu dikk ak lu mu tax lu mu laaj dinañ ko def, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay. Léegi alaa kulli xaal, maa ngi waxaat rek ne yal na Yàlla defal tasawuf ndam, ndax li ñuy xeex mooy jàmm ak salaam. Ndax li tax ma ne li ñuy xeex mooy jàmm ak salaam mooy doo ñëw fekk xeet wala diine ña ca gën nga ñëw saaga leen, duural leen, toral leen. Téere bi nekk ci dëkk bi ñuy wax ne lu tax fekk fi, lu tax mu fekk fi kii, lu tax mu fekk fi kii. Ñooñu mu fekkoon fi mun naa am dañoo mënoon a muñ, te ñëpp nag muñu ñoon, parce que li tax mooy Sidy Lamine Niasse ak Cheikh Tidiane Gaye mi nga xamee ne ñoo nekkoon ci communication. Cheikh Tidiane Gaye li mu ko waxoon lu yomb la, mooy wax yu salte yi nga wax man mënuma koo jaar toog ci télé di ko wax, waaye da ngay ñëw muy liir baati arab yi nga koy firi ci wolof. Docteur Lo laal cukel. Léegi beneen bi ci topp mooy ne li tax ma ne leen li ñuy xeex mooy wahaabi bu ñëwoon di woote ci alxuraan ak sunna, ku leen romb boo commentaire leneen lu dul acca ne leen ci waar wi, yow yéeféer nga. Jar wa tax di ndax nañ jël benn waay nee na ndax nañ ko jël, duñ ko jël. Nga dem ku mel ni Omar Diallo day jël buy wax sax dangay foog day xeex, ñaari loxo yi fu ne dina ko fa sànni. Ngay dem ci keneen ak keneen ak keneen, kenn ku nekk booy wax yaa dàq sos sa morom. Léegi ñu ne loolu mooy alxuraan ak sunna, loolu rek la tooñ foofu rek tooñ mënoon na faa yem, ndax alxuraan mooy téere bi Yàlla bi, sunna mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñu ne ci loolu la ñuy woote, mais ci saaga lañ koy defee. Loolu mooy tooñ bu jiitu. Ñaareel bi ci topp mooy buñ ci yemoon mu neex, waaye pour ñoom ñu fés, maanaam nit ñi xàmmee leen, dañuy taf Serigne Touba ne day fen, taf Baye Niass ne day fen, taf Alaaji Malick ne day fen. Léegi yow pour nit ñi xam la, foofu da ngay saaga mag pour yow ñu ràññee la ci nit ñi. Après nag ñooñu di la seetaan ne saaga yi nga leen di saaga lan mooy firnde bi. Nga commencé indi téere boo xamee ne 1000 paas wala 200 paas wala 100 paas, benn surface bu ndaw nga ciy jël boo xamee ne matul sax phrase, nga jël ko dagg ko di ko lang-langee foo dem yóbbaale ko, di woo ñoo xamee ne ay sanguinaire lañ, ay sanguinaire nga leen ne wax ne kaay leen ngeen layeen seen sëriñ. Boo ko waxee lu xelam àttan mu ne la waaw, boo ko waxee lu xelam àttanul mu ne la waaw. Yow boo ko weddee mu saaga sa ndey, parce que moom foofu la toll. Mooy moom lépp moom gëm gi li Yàlla waxoon ci alxuraan ne allazina yuminuuna bil xayb, jullit dëgg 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 balaa muy gëm mooy gëm gi mi ngi commencé mu gëm lu fàddu, mooy li mu xamul moom. Waaye léegi kii ñëw nga gëm lu mu fàddu, par exemple nga ñëw ne ko comme ni nga xamee ne kémit yi noonu la ñuy def, ne waxu leen dëgg seen yenente bi rañaanul ci xef ak xippi. Pourtant Ismaïla Diallo fii la taxaw mu ne kémit bu ko wax mu rey ndeyam. Ismaïla Diallo fii la taxaw mu wax ko. Pourtant noonu mu nekkee ci kémit bi noonu la mel ci waa tasawuf, parce que yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu bàyyi ñoom ak ñoom ñoo ko fi tegal fi ñu toll nii, ñooñu nag ñoom ñu bàyyi fi ñooñu mu bàyyi fi ay al ulama warasatul anbiyaa yi. Léegi ñooñu noonu la waxaabi yi taxaw jàkkaarloo ñoom di leen saaga. Dafa mel ni saaga na yenente bi, mooy kon li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, man saba lii faqad sabani, dafa mel wala xaw ma waaw noonu la ko waxee, képp ku saaga lii dafa mel ni saaga nga ma. Léegi yow nga ñëw taxaw di saaga say magi réew, daw ba Italie wala nekk sama kër moom.
Comme léegi Issa dañ ko doon woo ci négocier, nangul négociation bi. Kon léegi nañ dem ci yoon. Dem nañ ci yoon, mu may ma 1000. Man nag 1000 bi ak booba def ree. Dem nañ ci yoon, mu may ma 1000. Léegi après bëgg a nanguwaat 1000 bi. Basir, yow ëppale woo man te pression du ma topp. Junni bi maafe laa ñu nekk maafe. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, maa ngi nii Kermel. Kermel dama ñokkale, xam nga police centrale boo génne, man Alizé laa nekkoon. Miin naa Dakar, ma mbartalu noonu rek ne comme géej naa Kermel depuis 2003 xaw ma 2004, ma ne xaar ma jaar Kermel, may nañ ma 1000 kay, perte naa journée bi tey. Waroon a génne sama xaalis lekk, génne naa sama xaalis fay ci avocat. Dëgg neex Yàlla, man wootewu ma taaba taaba, sama mbokk yi ñoom ñooy def ñaari appel, ku mel ni Joli Mama, Sam Gueye, Ying Yang. Dëgg neex Yàlla, xoolal fat fat, ma ne nag comme 1000 bi bokkul ci man te bokkul ci affaire yi, moom lañ ko envoyé. Dama ko ne man li ma wax lu yomb, dama ko ne gars yi ndax jox nañ la xaalis, dégg naa démb ñuy joxe sa numéro bi. Mu ne ah, gars yi dugal nañ de, waaye liñ dugal bariwut de. Ma ne ko sedd ma 1000, sedd ma 1000. Mu ne ma ah, gars yi liñ dugal bariwut, sama compte bi 13 000 rek moo ci nekk. Ma ne ko booy, maa ngi sa numéro, après dinaa la envoyé. Ma ne ko booy, defal ni capitaine Dajji defoon, dafa doon wax gars yi ne leen yónnee leen ma xaalis. Porté naa plainte Issa, mi ngi dem fii, bu dem jógee foofu ne leen damay ut ay borom kati saret, dawal kati saret, dinaa jël 10 katu 10 saret ak seeni kii nuñ koy waxeeti ak seeni xiir, buñ demee ñu tàpp ko. Gars yi di ko yónnee xaalis ba xaalis bi bëri, mu ne ñokket dem Gàmbi. Ma ne ko encaissé, waaye man jox ma 1000 rek. Yóbbu leen ma grand écran, waaye ngeen gis sama rey. Yóbbu leen ma grand écran, ku fi nekk ci kaw, ku ne ci kaw dama yóbbu grand écran. Voilà, ma ne ko dafa ni capitaine Dajji balaa affaire yi di passé, ah yow laajteel na gaa yi dugal. Man xam man waxuma ko, xam naa fi may mujj de, waaye wax dama ko def na gaa yi dugal rek, comme da nga toll ci lekk. Waaye léegi damay laaj te xaar leen yéen yëpp, ma wax leen waxaabi yi ni mu ñàkkee xel, ma won leen ko. Léegi Issa dafa fenal docteur Lo, daf koo tooñ, daf koo saaga, daf koo accusé. Docteur Lo defal na ma procuration, porté naa ko plainte. Waaye léegi loolu lu ci jar xaalis? Man bi may jël benn clé boo xamee dafa am lu ma ci doon def, di ko yóbbu service criminel de 3000 laa fay, 3000. Clé boobu 3000 laa fay pour ñu defal ma ko sooy ci cybercriminalité. Te man mënoon naa ko def, mais dafa fekkoon yor ma machine. Waa léegi loolu lu ci jar? Alpha Ba toog fële daal, gars yi suba punkal mu mag benn saay-saay war naa daanu. Basir, bul tudd tur bi, yow joxel sa numéro rek ñu dugalal la. Gars yi di tabbal di tabbal. Basir xëy ñëw police taxaw ne leen waa ji mi ngi ñëw, buy ñëw di dem 100 mètres. Léegi moom mu jël compte bi bind ci ku war a dem 100 mètres di ñaawal ki fa nekk. Man de ragaluma 100 mètres, waaye maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci, comme li Baye Niass waxoon, ragaluma nattu, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma. Te nag lépp lu ma xam ne mën naa musal nit ci dem 100 000, dinaa ko def. Bi ci jiitu mooy fenal doomu aadama, du ma ko def. Bu ci jiitu mooy saaga, du ma ko def. Bi ci jiitu mooy yeneen tooñ yi ma xam, du ma ko def. Bu sama làmmiñ nag tarxisee ba wax lu waxut, dëgg neex Yàlla, boobaa damay xam ne ay di tàbbal di tàbbal di tàbbal. Mu xëy naa leen waa maa ngi nii yegg seegut, mi ngi ci laay fu nabi, maa ngi nii léegi mu yegg si, bu yegsee dina jàll, maa ngi nii, maa ngi nii. Gars yi naan ko waa yow kay xoolal, man joxewu ma woon, xaaral ma barkeelu. Ma ne ko gars yi dugalal nañu, mu ne dugal nañu waaye bariwul. Ma ne ko comme 13 000 moo nekk ci sa compte bi, te man damaa war a dem Rëbës, ma ciy jënd ay gasal pomme. Voilà.
Léegi Basir Seck néew envoyé wu 1000. Léegi Kermel waa Wave woo ma, ma ne leen déet, 1000 bi kay xanaa ñu dem ci procureur mu ne ma delloo ko ko, wala ñu dem ci juge bi mu ne ma delloo ko ko, waaye 1000 bi kay du delloo ci sama sago. 1000 ba Wave ne ma sanctionné nañ ko, ma ne leen waa baax na. Léegi nag man maa ngi laajte yéen ñi nga xamee ne yéen a joxe woon xaalis Basir Sanguineew. Man sama mbokk yi ma jox xaalis, man yóbbu naa avocat, astaghfirullah, joxuñ ma xaalis sax, mais sama mbokk yi wut avocat, avocat bi ñëw na, mais Basir Sanguineew gisuma ko ak avocat, gisuma it benn mbokkam mum àndal, moom kese moo fa nekkoon. Léegi nag bu fekkee da ngeen ko joxoon xaalis pour mu jël avocat, ah, maa ngi leen koy yëgal, sama yoon waratu woon a nekk nag, ndax man maa ne ko sax lekkal. Waaye bu fekkee da ngeen ko da leen waxoon ne avocat lay jël, ku tooñ ñu yóbbu la ci yoon, ka ñu tooñ de mun naa ut avocat pour défendre, waaye ka ñu tooñ moom jàpp naa ne jaru ko, ndax rawatina tooñ yoo xam ne dafa am preuve, ndax indi na fa ab vidéo, ay vidéo. Ma wax leen ko nag, sama yoon newu ci de, waaye dinaa leen ko yëgal, ndax moom kese laa fa gis, gisuma avocat. Waxuma ne nag jëlu ko, waaye gisuma ko man, te yàgg naa fa ak moom ba sama avocat bi sax nee na ma da koo xam, man ko ci waxaabi yi la bokk. Léegi bi ñëwee dama ko ne borom Rëbës. Léegi li may weccee ko ak moom, avocat bi ne da nga koo xam, ma ne ko waaw, xam naa ko, kii moom Rëbës nee na utal dama fa nekk, fa laa war a dem nii de, waaye nag dama ko ne na fa yóbbu baayam. Lii laa ko njëkk a wax, daf ko commentaire, ma wax ko ko. Bi mu duggaatee accident bi laajaat na ma ko, kii bi ki nga xamee ne moo doon def enquête bi, même chose laajaat na ma ko, ne ma da ngaa xam Mouhamed Diouf? Ma ne ko via internet laa ko xamee. Mu ne ma ne ko may na ma 1000 nag, balaa muy dugg di la wax ne dama koo sàcc 1000, damaa jël. Waa ji ma, ma ne ko waa. Mu ne ma, ma ne ko waa. Mu ne ma ah, kii bëgg laa yóbbu Rëbës boo la may 1000. Ma ne ko gazelle pomme laa ciy jënd, gazelle pomme. Léegi xam naa ne dama bëggoon jël 1000 bi retiré ko envoyé ko Ismaïla. Eh ça va, xoolal boobu da am na gazelle pomme sax, ma naan ci gazelle pomme. Gazelle pomme mooy bat boisson, boo duggee ci boutique bi rek da ngay laaj ci gazelle pomme. Xaar leen ma ci live bi, maa ngi fay sama caméra, wàcc dugg ci boutique bi jënd gazelle pomme, wala ma yónni chauffeur bi mu jënd ma gazelle pomme. Baax na, na keneen jël, na keneen jël. Wallaay ñi amuñu xel, wallaay amuñu xel. Waaw, waaye nag, waaye maa ngi leen di dénk yéen sama mbokk yi, mooy dama war a delluwaat ci semaine bii ñuy dugg, incha Allah. Lenn laa soxla: Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a màgg ci ñëpp, te da doon sant ay mbokki jullitam ñu ko doon ñaanal, rawatina ko mel ni Seydina Omar. Buñ ko tàggoo aj, daf ko ne bu ma fàtte ci ñaan, bu leen ma fàtte ci ñaan, bu leen ma fàtte ci ñaan. Loolu kese laa leen di wax, ndax war naa faa delluwaat. Te li Baay Xaali Gay doon wax mooy pexem jigéen, inna kayda kunna azim, te waxaabi yi ay jigéen lañ, te pexem jigéen dafa foor, mun nañu seeni pexe ay yeneen ak yeneen mun na ci nekk. Léegi kon de yokku leen ñaan yi, yokku leen ñaan yi, rawatina xasbiyallahu wa ni'mal wakil. Képp ku am jot del def xasbiyallahu wa ni'mal wakil, ndax yenent yëpp seeni noon ci baat boobu lañ muccee, wàllu yi yëpp seeni noon ci baat boobu lañ muccee. Rawatina ku ko mën nag nga def ko 450 fois, nga yool ko, nga jël yool bi nga jagleel ma ko, nga ne yool bii maa ngi koy defal Issa ci digganteem bii mu am ak saay-saay sii di wahaabi, Yàlla musal ko, muccal ko. Jeex na, lii rek laa leen dénk. La ca des nag moom man dinaa ko gérer bu soobee Yàlla. Alaa kulli xaal, wax moom mënta fekk wax dem dominer ko, te état du Sénégal Yàlla dogal na mu ñu nekk ay nit ñoo xamee ne xaw ma luñ manqué, luñ màccut, mais du enquête. Enquête Yàlla may na leen ci lool lool lool. Alaa kulli xaal, te lépp lu waaye di indi nag na leer. Internet bi day yàq, day defar, waaye li muy yàq moo ëpp. Te it du kuñ tooñ da nga war a fayeeku ci niñ la tooñee. Par exemple saaga, ñu saaga la nga delloo saaga.
Peut-être mun yow sa saaga bi mun nga ko fàtte, parce que li tax mooy enregistré woo live, mais yow sa saaga bi nga delloo mun nañ ko enregistré, buñ ko yóbboo ci yoon te amuloo preuve da ngay daanu. Loolu it ngeen bàyyi ko xel, yooyu yëpp ngeen koy bàyyi xel. Waaye lu ci mën a nekk rek, ñu ngi leen di sàkku ci yéen ñaan, ndax dama war a delluwaat. Maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ma Yàlla musal ma ci pexe noonu lislaam yii di wahabiya. Man jullit laa te maa ngi rafet njort ci jullit laa te maa ngi fuuglu diini lislaam, maa ngi bëgg Yàlla te maa ngi góorgóorlu ci samay farata ak samay naafila. Benn nit jógee fële bëgguma woon ne ma li nga nekk du yoon, ma jàmmaarloog moom. Am mag moo xamee ne dafa fen ci benn téere bu ñuy wax tax diis fen yi ñu ne kenn du ko tudd. Loolu tamit ma ne leen man du ma ci jaar, dama koy tudd ba yow ma xiyam taxaw. Lii daal laa leen di sant, amul leneen lu ma leen sant. Asbi allahu wa nihmal wakil. Bépp yenent, bépp waliyu ba Yàlla sante binde àdduna ak suuf, asamaan ak suuf ba léegi, ci hasbi allahu la yenent yi di muccee. Kon maa ngi wax ne hasbi allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allazina xaalu lahum naas inna naasa xad jamalukum faxsawhum fazaadahum imaanan wa qaala hasbuna allahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin min Allahi fadlin lam yamsashum suu'un wa taba'u ridwaanallahi wallaahu zu fadlin azim. Ala kulli haal, man Yàlla doy na ma te wóolu naa mag ñi ma àndal ba fuñ ma woo ma wuy ji, te maa ngi ànd ak ñoom chaque jour ci dëgg ak ci doyloo leen lépp nag, teg ko ci dëgg ndem mën naa am. Lu ma juum it na ngeen d'accord ne ki doon wax, waxkat bi moo juum, te képp kuy wax yow yaay juum ci wax, waaye du ma tooñ. Lii moom naa leen ko garantir, man du ma nit kuy tooñ.